Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu an cheikh Tijaani wa man bihi taallaqa min qaasin wa min daani. Wa an Abil Xasan Sharifi Saaxo Ali xalifati cheikhi fi sirrin wa iclaani. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñuy fas yéene ànd ak yéen bi tawfiqillahi wa awnihi ci suñu juróom-ñaareelu dars ci taaliq bi ñoo jéema amal ci téere bu màgg bi di Jawahirul Maani wa Bulughul Amaani fi faydi Sayyidi Abil Abbas Tijaani radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Seydi Harazim qaddasallahu sirrahu mi ngi ak ñun ba léegi ci askanu Cheikh Seydi Ahmed Tijaani. Gannaaw bu ñuy jàngale ci darsu bi weesu naka la ay maamam dikkee Ayn Maadi ak lenn ci jagle maamam yooyu, mi ngi gestuwaat di ñu xamal ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu askanam askanu sharaf la, du sharafu foog nañ, du sharafu dégg nañ, waaye sharaf guñ xam la ci biir, xam ko ci biti. Naka ñu déglu Seydi Harazim mu ne: wa amma nasabuhu, daal askanam, radiyallahu anhu, fa huwa moom sharifun, sharif la, muxaqaqun, gu ñu wéeral ak sharafam. Wa yurfau nasabuhu, askanam dañ koy yëgati, ila mawlaana, jëm ci suñu sang Muhammadin il mulaqabi bin nafsi zakiya, Muhammad miñ daan dàkkantele an nafs azakiya, bakken bu sell bu tedd ba, bini mawlaana Abdillahi alkaamil, doomi suñu sang Abdullahi alkaamil, bini mawlaana alxasan almuthanna, doomi suñu sang Xasan mu ñaareeleema, ndax baayam it Xasan la tudd, ibn alxasan sibti, doomi Xasan mi nga xam ne mooy sët ba, sëtu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ibni mawlaana Ali radiyallahu anhum, doomi suñu sang Seydina Ali. Waxoon nañ leen ko ci dars yu weesu, xanaa ñu baamtuwaat wax ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, baayam a ngi tudd Muhammad, kooku baayam a ngi tudd Muxtaar, kooku baayam a ngi tudd Ahmed, kooku baayam a ngi tudd Muhammad, kooku baayam a ngi tudd Salim, kooku baayam a ngi tudd Abil Iid, kooku baayam a ngi tudd Salim, kooku baayam a ngi tudd Ahmed, kooku baayam a ngi tudd Ahmed, kooku baayam a ngi tudd Ali, kooku baayam a ngi tudd Abdullah, kooku baayam a ngi tudd Abbas, kooku baayam a ngi tudd Abdul Jabbar, kooku baayam a ngi tudd Idris, kooku baayam a ngi tudd Idris, kooku baayam a ngi tudd Ishaq, kooku baayam a ngi tudd Zeynul Abidin, kooku baayam a ngi tudd Ahmed, kooku baayam a ngi tudd Muhammad an-Nafs az-Zakiya, kooku baayam a ngi tudd Abdullahi al-Kamil, kooku baayam a ngi tudd al-Hasan al-Muthanna, kooku baayam a ngi tudd al-Hasan as-Sibt, kooku baayam a ngi tudd Ali Ibnu Abi Talib, yaayam tudd Sayyidatuna Fatima, doomi Sayyidul Xalq.
Wa xabibul xaq sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa yurfau nasabuhu ila mawlana Muhammadin almulaqabi bi nafsi zakiyati bini mawlana Abdillahi alkamil bini mawlana alxasan almuthanna bini alxasan alsibt bini mawlana Ali radiallahu anhu. Mu ne wa nasabuhu, askanam, radiallahu anhu, madkurun, luñ tudd la, fii rasmihim, ci seeni mbind, bind taarixkat yi ak biir famiyam, inda awailihim, fa seenu njëlben, ci njëlbeenu bindukat yi taarixi nasabu tedd wile ba ci bés Yàlla tey bi daa fekk ñu bindee fa ni askanu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Mu ne waaye ànd ak loolu yépp nag, falam yaltafit, gestuwut, sayiduna, suñ sang bi, li dalika, jëm ci loolu, lima huwa, ngir li nga xam ne moom, alayhi, nekk na ca, minal jiddi, ci góorgóorlu, wal ijtihaadi, ak farlu. Moom newut fa woon naan sama baay shérif la, sama maam shérif la, kay jox leen ma hadiya niñ koy defee tey. Tey jaaduwut, ndax hadiya duñ ko ñaan, hadiya duñ ko laaj. Walam yaktafi, doyloowul rek, bima huwa, ci li nga xam ne, madkurun, luñ tudd la, minal abaayi, ci baay yi, wala ajdaadi, ci ak ci maam yi, wa rusumi, ak bindiya, wa axbaaril ayaani, ak xabaaru jano ya, ak xabaaru sang ya, wala axaadi, ak xabaari kenn kenn ya. Moom ma nga ca góorgóorloom, nekk ci Yàlla, ma nga ca farloom, nekk ci lam war a nekk. Toogul rek naan ñeey samay baay wala ñeel samay nangam. Jéem considéré wul sax ndax ne moom des ko war a woowee loolu. Ànd ak taarix bi li muy siiw siiw dépendre ca xatta saala, ba mu laaj sayidal wujudi, sangu nekk gi, wa alama shuhudi, ak màndargam jano gi, janoog Yàlla gi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo cay màndarga. Kenn du janoog Yàlla te jaarewu ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla julli ci moom, fii kulli nafasin mashhud, ci bépp noyyi guñ fekke. Ba mu laajee yonentu an nasabihi, ci askanam, wa hal huwa, ndax moom Cheikh Tidiane, minal abnaayi, ci minal abnaa'i wal awlaadi, ci doomi yonent bi la bokk, wa minal ali wal ahfaadi, ci ñooñam yi ak ci sëtam yi la bokk. Fa ajaabahu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu daal di ko tontu, bi qawlihi, ca waxam ju tedd ja: anta, yow Cheikh Tidiane, wala di sama doom nga, xaqan, dëgg-dëgg. Anta, yow Cheikh Tidiane, wala di sama doom nga, xaqan, dëgg-dëgg. Anta, yow Cheikh Tidiane, wala di sama doom nga, xaqan, dëgg-dëgg. Kararaha, baamtu na ko, sallallahu alayhi wa sallam, salaatan, ñetti yoon. Arab dana baamtu ak baat, dana baamtu ak jumla. Buy feddali dara dafay baamtu baat ba ñaari yoon ba ñetti yoon, waa mu baamtu jumla ja, muy sentence ba, mu baamtu ko ñaari yoon wala ñetti yoon. Tawkiit gi gën a dëgër ci tawkiitu arab mooy baamtu ko ñetti yoon, du ko romb. Alquran tawkiitam yépp rombut ñaari yoon bu dee ci baat la, rombut ñaari yoon bu dee ci jumla la. Bu dee ci baat, hayhaata hayhaata lima tuadun. Bu dee ci jumla, kalla sawfa taalamuun, thumma kalla sawfa taalamuun, ak kalla sa yaalamuuna, thumma kalla sa yaalamuun. Bu dee ci xadis, yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana baamtu ñetti yoon: fa hiya xidaajun, fa hiya xidaajun, fa hiya xidaajun gayru tamaam, ak fa hiya baatilun, baatilun, fa hiya baatilun, mu baamtu ko ñetti yoon. C'est fa maanaam fa huwa baatilun, fa nikaaxuha baatilun, waaw kay, fa nikaaxuha baatilun, mu baamtu ko ñetti yoon ci wàllu sëy bu wérut.
Bu ko defee baamtu ñetti yoon mooy dayob feddali li ngay wax. Koo xam ne sallallahu alayhi wa sallam loo wax dëgg la, soo feddalee ñetti yoon mooy mbir ma ñor na la. Wa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam, ne ko nasabuka ila alxasan ibni aliyin saxiix, sa askan ba ci sayd, ba ci Xasan doomi Ali, askan wu wér la. Wa hada su'aalu, laaj bi, min sayidina, tukkee ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu, li sayidil wujudi, ñeel yonantu sallallahu alayhi wa sallam, yaqadatan, ci jamonoy xeewu la ko def. Laa manaaman, du gént de, booba mi ngi nekk ci état d'éveil. Wa basharahu sallallahu alayhi wa sallam, yonantu bégal ko bi umurin, ci ay mbir, idaamin, yu màgg, jisaamin, yu duuf, sallallahu alayhi wa sallama, yan Yàlla julli ci moom. Wa sharafa, te dolli ko tedd nga, wa karrama, dolli ko teraanga, wa majjada wa azama, dolli ko màgg. Kon nag maami Cheikh Tidiane yi radiyallahu taala anhu ñu ngi noonu. Waa ay doomam nag, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Cheikh Sukayri tuddal na ko juróomi doom, juróom ñetti doom, ngeen baal ma. Danañ ko tuddal tamit 10 doom radiyallahu taala anhu. Am na ku ñuy wax Sayidi Muhammad al Habib, Muhammad al Habib mu njëkk ma bokk la mu mujj mi. Muhammad al Habib bi gaañu na ci dundu Cheikh Tidiane radiyallahu taala. Amoon na doom ju ñuy wax Sayidi Khalifa, ci dundam la gaañu. Am na doom ju ñuy wax Sayidi al Muxtaar, ci dundam la gaañu. Am na doom ju ñuy wax Sayidi Ismail, ci dundam la gaañu. Am na doom ju ñuy wax Sayidi Muhammadul Kabir ak doom ju ñuy wax Sayidi Muhammad as-Saghir, mooy Sayidi Muhammad al Habib. Ñaar ñii nag la fi bàyyi ci doom. Kon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu amoon na juróom benni doom yu góor. Ñeent ñi dañoo gaañu ci dundam, ñaar ñii la fi bàyyi. Ñaar ñi ñu fi bàyyi nag, Seydi Muhammadul Kabir di mag, moom ñaari doom yu jigéen rek la fi bàyyi radiyallahu taala anhu. Seydi Muhammad as-Saghir, ñu koy wax Seydi Muhammad al-Habib nag, bàyyi na fi ñaari doom yu góor, muy Seydi Ahmad Amar ak Seydi Muhammad al Bashir. Nga xam ne tey ñi ñuy askane ci Cheikh Tidiane yépp, ñaar ñii ñooy seen imam ci wàllu góor, maanaam ñi nga xam ne góor a leen booleeg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Seydi Ahmad Amar moom ngeen di gis borom kaala googu, ñu bari foog ne mooy Cheikh Tidiane, waaye sëtam la. Moom la tubaab yi jàppoon, exilé ko ca Tugal. Yàgg nañoo def lu bon, yal na leen Yàlla rëbb te baaxalal ñu. Ak frère am Seydi Mouhamadul Bachir ak 10 doom yu jigéen ak ñeent. Bu dee doomi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yu jigéen yi nag, ñeent lañu: Lalla Saadiya, Lalla Aïcha, Lalla Fatima ak Lalla Zeynab. Ñim bokkal nag, mu ne wa amma ashiratuhu al aqrabuuna ilayhi, gañoom gi nga xam ne ñooy way jege jëm ci moom, fa hum awlaadu Sayidi Muhammad, doomi Sayidi, awlaadu Cheikh Sayidi Muhammad, doomi sëriñ bi, sama sang di bàyyi Cheikh Tidiane Muhammad radiyallahu anhu. Wa huma, ñoom ñaar, Sayidi Muhammadun il Mukanna bibni Amr bibni Umar la waroon a bind, mooy Muhammad miñ daan dàkkantalee Ibnu Umar, ndax toppam sunna nuru ca baayam lool, ndax bàyyi Cheikh Tidiane dafa dëdd woon àdduna topp sunna bañ koy dàkkantalee Ibnu Umar, ndax ni mu sévère woon ak ni mu Bëggee woon yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Frère am bi it noonu la meloon, kaana xaafidan lil qur'ani al aziz, ku mbokkaloon alquran ju tedd ji la, wa musharikan, ku daa participer la lool fi ulumi shariati, ci xam-xami sharia, jàng ko lool, daa ko jàngale, mubaaligan, muy aji jiggi dayo nag fi ulumil faraid, ci xam-xam bi nga xam ne xam-xami faraid, xam-xam yi nga xam ne wax nañ ne ñooy xam-xam yi xeet wi di njëkk a ñàkk, waaye moom ci ñi ko daan dundal la te ñi ko gënoon a xam ci jamonoom la, wal xisaabi ak calcul, mu dellu ci wàllu mathématique, ku ca xereñ la woon lool. Aha, waaw, wàllu mathématique ak geneen wàll gi nag sax. Fa maata rahimahullahu bi ayni maadi, moom bi ayn maadi ma nga faatoo ayn maadi. Borom téere bind sanata nangam sangam, atum nangam sangam. Wa uxtuhu wa shaqiqatuhu sayidatu Ruqayatu radiyallahu anha. Mbokkam mu jigéen bokk ak moom ndey ak baay di magam mooy Sayida Ruqaya. Ñaar ñii la fi seen baay ak seen yaay ba ànd ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kaanat moom Sayida Ruqaya nag nekkoon na akbara sinnan, di gën a mag, moo ëpp, moo magoon Cheikh Tidiane. Akbara sinnan, moo magoon, moo ëppoon at min sayidina radiyallahu anhu. Wa kaana tatihi, daan na ko dikkal, ila manzilihi, jëm ci këram, wa yukrimuha, mu koy teral, wa yuwaasiha, di ko dimbale, wa yurdiha, di ko gërëmlu, xata yabaathaha, ba mu yebal ko mu dellu li makaaniha, ca pala barabam Ayn Maadi. Waaw, dafa daan ñëwal Cheikh Tidiane, mu koy defal lim bëgg yëpp ba ànd boole kook ñu ko yóbbu ba mu yegg fa këram ci Aynu Maadi, nekk fa di ku ñu teral, nekk fa di ku ñu teddal. Maana Cheikh Tidiane ku ko daan teral la, dégg nga, lu mu bëgg rek ci dundam yëpp Cheikh Tidiane ko daan taxawee. Aha, moo tax borom laami yëba Seydi Ubayda Shinjiti ne walamma tuwuffi alwalidu almuctani bihi qadiman tawalla amra awlaadihi kifla, fa kaana bihim barran taqiyan mualliman li jaahilihim fi ddiini baynahum jalla, li jaahilihim fi ddiini baynahum jalla. Fa maatat, mu gaañu nag, rahmatullahi alayhi, rahmatullahi alayha, ca Aynu Maadi la gaañoo, sanata atum nangam sangam, tuddut ko. Wa tarakat, mu bàyyi, waladan, doom joo xam ne ismuhu Abdullahi, xaafidan, muy aji mokkalil qur'aani, wa musharikan, muy aji bokk fi baadil ulumi, ci lenni xam-xam, wala ñeel ko baaxun njeñ, maanaam koo xam ne ku amoon cër lool la ak yaatu lool fi ilmil xisaabi, ci xam-xamu xisaab, ni nga xamee ne nijaayam noonu la meloon. Wa huwa min ashaabi sayidina, bokk na ci àndandooru suñ sang bi Cheikh Tidiane, wa axada anhu, jël na ci moom tariqa. Wa huwa al aana, jamono ji may wax ak yéen di bind téere bi, bi qaydil xayaati, mi ngi ci tënkuk dund, mi ngi dund bi Ayn Maadi, ci Ayn Maadi. Booba jamono ji Sidi Harazim di bind téere bi, nee na góor gi ma ngay dund. Xam ngeen ne Sidi Harazim mi ngi tàmbali dajale téere bi ci 1214, bi nga xamee ne Cheikh Tidiane ñëw na Faas ba am fa 2 weer ak lëf. Aha, mooy at mi nga xam ne ci la Cheikh Tidiane jotee al qutbaniyatul uzma, jot ci martaba yooyule alxatmiya wal katmiya. Fa haulaay, ñii nag, almaarufuuna, mooy ñiñ xam, indana, fa ñun, min ashirati cheikhina radiyallahu anhu, ci famille ak gañoo Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Cheikh Tidiane, boo demee ca borom Risala Shafi, dana wax ne qad kaana li sayidina Cheikh radiyallahu anhu axwaalun min jihati ummihi.
Wa ixwatin dhukurin wa inaathin wa qad maatu kulluhum qabla mawti abihim wa ummihim wa lam yabqa bacda wafatihima maca mawlana cheikh radiallahu anhu illa axun waxidun wa uxtun waxidatun. Mu ne suñu sang Cheikh radiallahu anhu amoon na ay nijaay ci wàllu ndeyam ak mbokk yu góor ak yu jigéen, waaye ñoom ñëpp dañoo faatu li jiitu seen faatuk baay ak seen yaay. Gannaaw bu seen baay ak seen yaay faatoo, ñaar rekk a des ak Cheikh Tidiane, muy mbokk mu góor ak mbokk mu jigéen. Mbokk mu góor ma mooy Seydi Muhammad miñ leen tuddal, mbokk mu jigéen ma mooy Sayyidati Roqaya. Mu ne wabil jumlati, ci mbëmbëstal daal, fa kullu awlaadi Seydi Muhammad, doomi Seydi Muhammad radiallahu anhu, muy bàyyi Cheikh Tidiane, doomam yëpp nacha'u, sosu nañ, ala ahsani xaalin, ci gën jaa rafet ji mbir, wa akrami fiaalin, ak gën jaa tedd ji jëf, wa atyabi xaliqati, ak gën jaa tey ji jikko, wa amthali tariqatin, ak jëm gën caa jub ci yoon. Zaahibiina, ñuy way dem, ala muqtada tarbiyatihi, ci li nga xam ne moom la tarbiyam sàkku, nim leen yaree noonu lañ màgge radiallahu anhu. Min al xuruji, ci génn, alal awaidi, ci aada yi, wal malofaati, ak yiñ miin. Waaw, lii lañ xam ci dëkk bi, na ngeen ko def. Déedéet, yaru leen loolu. Da leen yar ci not seen bakkan ak topp sunna yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Wa zawaidi, ak génn ci way ndollal yi, wal takallufaati, ak takallufaat yi nga xam ne sharia santaane wut ko. Wa ma ana min al mutakallifina. Mu yar leen tamit wa tawaadu, ci toroxlu, fi anfusihim, ci seen bopp, wa rafil himmati, yar leen ci yëkkatikuk himma, himma ju kawe, an abnaa'i jinsihim, wallis doomi seen xeet, himma yoo xam ne lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sugra jallu min addahri. Cheikh Tidiane, woyu Xasan ibnu Thabit woowu daf ka daa wax lool. Daan na wax ne himmatul insaani qaahiratul akwaan, waaw, himmay doomu aadama moo not kawnu bi. Lu la të rek, xamal ne sa yitte ci yeggut. Waaw, law taallaqat himmatul muslim bi ma wara al arshi la naalatu. Sa yitte yow jullit bu yeggoon ca la ca gannaaw arash nga jot ca. Cheikh Tidiane nag mook ay mbokkam noonu la leen seen baay yaree, ñu màgg ca. Moom nag mu jël gattaxu jiitu ba. Qad axadu bi ashyaa min siirati walidihim, jël nañ ay yëf ci seen siiraay wayjur, wa taxallaqu biha, ñu jikkowoo ko, wa daraju, ñu taxañu, ala sunnatiha, ca sunnaay siira boobule, wa taxaqaqu biha, ñu dëggu ca sax, mooy ñu dem ba nekk ko far moom seen baay ba. Waaw, bu dee ci xaqu Cheikh Tidiane mu raw ko far. Walladina amanu, yonantu sama borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ci suratu Tuur, ñi ngëm Yàlla, wa tabaatuhum, te topp leen te zurriyatuhum, njaboot seen, bi imaan, ci ngëm gu dee sax ngëm gu matut seen gos la, alxaq naa, dama baax man Yàlla ba dama yéegal, bihim, ci ñoom, zurriyatuhum, seen njaboot goog. Bàyyi bu baaxee bàyyi fi doom, doom ja jéema topp tànki bàyya, su amut mët ga bàyyi amoon it, Yàlla ne man dama koy yéegal ca darajaay baay ja. Waaye bu ko topput nag, bëgg koo xoote woo, loolu leneen la, yar na ci Yàlla boole musal. Mu ne nag njabootu Seydi Muhammad noonu lañ meloon, mbokki Cheikh Tidiane yi noonu lañ meloon. Cheikh Tidiane it continuer yar boobu ba ña ca dund mu def leeni Tijaan, ñu am ci tariqa boobule cër ba gën a mag ci cër yi. Yal nañu Yàlla may ci tariqa boobule cër yi gën a mag ci cër yi, may ñu ci Cheikh Tidiane cër yi gën a mag ci cër yi, may ñu ci yonantu bi cër yi gën a mag ci cër yi, may ñu ci Yàlla cër yi gën a mag ci cër yi, ci mbaax, ci tedd nga, ci xam Yàlla, ci bépp yiw fi dunya wa fil axira. Wallahu taala yujazi al ibada. Nee na wallahu taala, Yàlla mu màgg mi, mu sell, mu kawe mi, yujaasi, dafay fay, al ibada, jaami, ala qadri amalihim, ci kem seen jëf, wa niyaatihim, ak seen yéene. Mu junj innama al amalu bi niyaati. Zaadahumullahu, yal na Yàlla dolli leen, min fadlihi, ci ngëneelam, wa kaana lahum bi mannihi wa tuulihi, mu jox leen, may leen Dégg nga, ci mayam gu baax gi te tabaarakallahu matale loolu ak xéewalam gi. Hada wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazimi, amin.